Kër Seydina Muhammad, paix et salut sur lui TV. Yow suma mbokk internet, maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi ngir jëmm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Chaîne baa ngi noonu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Mbokki jullit yi, seen mbokk Pape Makhtar Kébé moo fas yéene yëkkati ay kàddu ci ndigalal Cheikh Alxaaj Malick Maodo ba Cheikh Alxaaj Abdoul Aziz radiallahu anhu, mu joxoon ñu ndigal ci ne nañu yëkkati ay kàddu jëme ko ci jaamu Yàlla yi ñi dëkk Sénégal ak diaspora bi yépp ak waa àdduna bi yépp ci mbas mi nga xam ne bi moo lëmbe àdduna bi. Kàddu yi ñuy bëgg a yëkkati, incha Allahu, ci loolu lay jëm. Message bi daal moo di rek nit ñi delloo si seen xel bu baax a baax, xam ne suñu Boroom subhanahu wa taala mi bind jaam ñi nee na: man mi leen bind dama leen a yërëm, bëgguma leen a teg benn coono. Dem na sax ba ne: wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp, inna Allaha kaana bikum rahima. Dem na ba waxaat ne: wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu kenn fekk ay xal nga jël sa loxo dugal ko ca ne Yàlla baax na, Yàlla Yàlla bay sa tool. Te ci diine lislaam dafa am lu ñuy tudde alkuliyaatul xams, muy juróomi mbir yoo xam ne diine daf ko fonk lool. Bi ci njëkk mooy nit ki na sàmm diineem. Bi ci tegu mooy na sàmm bakkanam, na sàmm alalam, na sàmm deram, na sàmm askanam. Bakkanu doomu aadama, Yàlla daf ko fonk lool. Yëkkati benn yar ne la dóor ma ko wala nga lor ma, du tax sax nga lor ma dagan. Sang bi ne laa darara wala diraara, nit ki amul droit lor boppam, amul droit lor keneen. Loolu moo tax diine lislaam fonk gu mu fonk bakkan, moo tax mu digle ne nañu sàmm bakkan yi bu baax a baax a baax. Te feebar jombul kenn, ba ci yonent yi alayhimu salaatu wassalaam dañ daan feebar. Feebar bi leen dul dal mooy feebar bu leen di tàqaleeg seen xel ak seen sago, waaye feebar bi ñuy dal daf leen daan dal. Comme que Yàlla dogal na nag mbas mu mel nii am, natt bu mel nii am, te sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon na ci ay jàngale ne saa bu amee ci réew, yow moom fa fekk bul génn, yow ma nga xam ne jotaguloo dugg bul dugg. Loolu lañ ci jublu woon mooy fexe ba feebar ba ñu mën koo saytu, téye ko, faj ñamu dal, ñamu dalagul ñu téye leen ba mu bañ leen a dal. Comme que lu mel noonu, mbokk yi, am na sëriñ bi ne woon nañ ñaan mbokk yépp rek ñu gën a delloo si xel yi, waaw, bañ a topp suñu bakkan, bañ a topp rek riir mi nga xam ne day wax naan feebar bi amul. Sensibilisation bi nga xam ne ñi ngi koy def bi mbir mi tàmbulee ba léegi, kilifa yi wax nañu, professeurs yi wax nañu, ministère de la santé boobu ba léegi noppaluwul, ñi ngi wax pour bëgg nit ñi toog. Loolu mbokk yi, ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel, nañu toog. Koo xam ne ki amuloo farata bu la génnee nga toog, booy dox farata nga dox ko te nga dellu sa kër. Ndax am na ci loo xam ne bii comme que feebar la boo xam ne dafay wàlle, te wàlle gi gaaw lool, te mën naa dal nit te du ko xam, mu nekk ci biir nit ñi. Ah, ca dëgg-dëgg toog moo jaadu. Ñi nga xam ne nag dañuy rëcc, nanguwu ñoo toog, fu nekk ñu dugg fa, walla keneen walla keneen, mu indi ay cas communautaire yu bare bare bari. Ba tax na tey gis ngeen li gàllankooru ci réew mi, gàllankooru ci àdduna bi. Bi mois de janvier di teru, ku ñu waxoon ne mois de mars balaa muy ñëw àdduna bi yépp danañu tëj seeni frontière, avion dootul daw, dégg nga, kenn mënatul a tukki, wàllu économie, wàllu finance, lépp bokk taxaw, jàkka yi, jumaa yi, ñu dem a dem ba tëj ko ngir bañ rek luy lore ak luy wàlle. Xam ngeen ne mbokk yi, loolu du caaxaan. Kon daal sëriñ bi nee na mi ngi ñaan mbokk yépp ñu xam ne lii du affaire kenn ku ci nekk, sa mbirum bopp la. Te yaakaar naa ne nag ku ci nekk war ngaa bëgg sa bopp, te soo bëggee sa bopp, wormaal sa bopp, da nga wormaal sa environnement, da nga wormaal sa ay dëkkandoo, da nga wormaal sa réew, da nga wormaal sa njaboot. Kon nañu respecté li nga xam ne bii moom la ministère bi joxe, ñu war ko sàmm ngir mën a sàmm suñu réew. Ñaan Yàlla balaa koor gi jeex, mbas mii Lëmbe àdduna bi, ñaata bakkan ñoo ci dem, ñaata tey ñoo tëdd ci hôpitaux yi? Am na ñoo xam ne bi ay doomu Sénégal lañu, ñu ngi ci diaspora bi, ñàkk nañu seen bakkan te mënuñoo ñëw. Xam ngeen na loolu ay mettitu xol la, te ku sañoon sa néew nga tiim ko, sang ko, sang ko, jébbal ko sa borom. Yooyu xeeti gàllankoor nag bu amee, ñun ñu bañ ne kat li ñu wax duñ ko def, fu neex waaye mu génn, fu neex waaye mu dem, walla ay niti niti nit ñépp bokk tëdd ne lacc, dañuy wax ne réew mënta avancer te doomi réew ma wéruñu, ànd ñoog seen sago. Kon daal mbokk yi, kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon, nañ ko yëkkati jëme ko ci jaamu Yàlla yi, di leen ñaan rek, forcé wuñu kenn. Waaw, ndax ku ci nekk sa magum bopp nga, ku ci nekk xam nga li la war. Waaw, Sénégal nag nattoom dëgg-dëgg mooy bul def nangam. Am na genn góor gu ma mas a wax ne yilif Indonésie li muy rëy rëy moo gën a yomb nga yilif ñaari ganaar yu dëkk Sénégal. Ndax boo nee na ñëpp toog, am na ñoo xam ne dañuy génn ci mbedd mi di xool ndax ñëpp toog nañu wala déet, te bu loolu amee rek ñëpp génnandoo, te génn bi mooy liy yokk feebar bi. Kon ñi ngi ñaan mbokk yi, kuy génn rek na farata tax, su paree nga dellu sa kër. Lii nga xam ne bi moom la ñu tëral daal, yaakaar naa ne ñun ñëpp buñ ci àndee, fu ñu demee ba tëj Kaaba ga, tëj rawdu sallallahu alayhi wa sallam, baytul maqdis ñu tëj ko, waxtu wi daana fekk nit ñaa nga nekk ca umra, dégg nga, aj gi ñëw wóorul ndax dana am, ndegam yooyu la ñu tëj, dégg nga, zawiya sidina Cheikh ba ca Faas ñu tëj ko, boo dikkee fii ci Sénégal jumaa yu mag yépp ñu tëj ko. Xam ngeen ne loolu du coobare, xam ngeen ne itam ngant la, te sallallahu alayhi wa sallam utiliser na ko ay yooni yooni yoon. Am na ay jamono yoo xam ne ngant am na, te ngant yooyu sax dem na ba wax ne bu julli jotee, képp koo xam ne dangaa julli jiwul te amuloo ngantal ragal wala feebar, sa julli kenn du ko nangu. Yaakaar naa ne lii bu fekkente ne bii du ragal du feebar, xawma lan mooy ragal, xawma lan mooy feebar. Ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala bi mahdi fadlihi wa judihi wa karamihi mu yëkkatil ñu ko, jëflanteeg ñun ci ni mu toll ci tedd ngaam, te bañ a jëflanteeg ñun ci ni ñu toll ci mën a tooñ ak dëgër bopp. Yàlla na ko Yàlla yëkkateeg jàmm. Ñi nga xam ne jiitu nañu, yàlla na Yàlla yërëm leen, yàlla na Yàlla def laaxira muy seen noflaay, yàlla na ñu nekk ñoom ñëpp ay martyr. Ñi tëdd ci lali hôpitaux yi nekk sous traitement, balaa yàgg ñoom ñëpp yàlla nañu génn. Kaa yii mbokk yi, fu mu àgg ñun ñoo ko fa àggale, fu mu àgg ñun ñoo ko fa àggale. Bu ñu toogoon def liñ ñu wax, lu mel nii mas naa am ci benn jamono. Booba kilifa ga ba mu gisee ne nit ñaa ngi génn, mu ne leen feebar bi li muy bañ mooy nit ñu booloo jaxasoo, yéen ñëpp génn leen ngeen dem ci montagne yi ngeen confiné wu. Bañ ko defee tuuti, mbas ma dafa disparaître. Loolu daal yaakaar naa ne mbokk yi, buñ ko defee balaa yàgg, balaa koor gi jeex rek, corona bi koor gi dana ko raxas ba mu set wicc, yóbbaale ko, ñu mën a tijji suñuy frontière, njàng mi mën a reprendre, entreprise yi, société yi, fa tabarakallahu, jàkk yi jiitu ci, jumaa yi jiitu ci, marché yi ñu tëjoon, boutique yi ñu tëjoon, lépp ànd bokk dox. Ndax loolu kat mbokk yi mooy tax réew mën a avancé. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Soxna Ngoone, ñu ngi leen di sant ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def, muy ministère bi. Boobu ba léegi noppaluwu leen, médecins yi, professeurs yi, boobu ba léegi noppaluwu leen, waa sécurité, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ndam rek ngeen bëgg, yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.